Kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat. Xelwatu nag loolu di jagle sunu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ca diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Bi kaay leen xool waa koñ bi, kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e pa fay jantal pa ak pa mbaay woy sama nday. Léeg-léeg ñu war waru gàlle, waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy tawu pa fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal pa soxna. Woy sama nday mooy séeri fay ne gisal oustaz bi si koñ bi. Xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paa yi ci koñ bi, kooru ren dafay neex.
Yow booy, sa sañse nii, yow li nga sañse nii mooy lan? Kenn xamul coola, kenn xamul mbaxal la, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul loo ngay jaxase nii. Booy, war nga xoolaat sa bopp. Man du ma ànd ak sama nit ñoo xamante ne lu la neex la ñuy teg seen yaram yi. Dama lay wax rek, sa mbaxana bi xaw ma mbaxana lan la nii, nga jël ko teg ko sa bopp, jël li.
Pap, kii da ngaa bàyyi ko foofu noonu. Kenn xamul lu mu sol, kenn daa xamul moom lu mu sol. Ban drapeau nga sol?
Kii su boppam moo
Sa drapeau baay, sa drapeau baay laa sol. Gisoo ma ni maa ngi nii sañ sa bi bëgg a dee, sa drapeau baay da laa sol.
Saa
Yow xam nga lan moo ma métti ci yow? Yow xam ma looy mel ni le pas lëb nii ngay mel ni gunóor. Est-ce que comprendre nga? Gis nga, xoola, bu ma merloo, bu ma tàngaloo, ah, te ngeen bàyyi ma ak sama sañse. Vous deux, est-ce que vous tamit entendu? Ok.
Man français yi sax daf may
Ah, du déggal li ma la wax rek, balee ma rek dégg. Dama nekk sama koor quoi.
Waaw, da nga nekk si koor ba pare respecté woon nit ñi. Yow yaay wax ak kii naa xaw sa drapeau bàyyi lu mu xamul.
Pap, dafa am benn gars bu dëkk fii. Gars bi xam nga lu tudd? Bala Ndiaye lay tudd. Bala Ndiaye looy tudd? Bala Ndiaye mi ngi fi.
Moom la mooy deuxième kii, mais man damaa waxul sax say wax léegi. Boy, sant kii li muy mbarale dafa bëri, man damaa waxul wax jooju noonu.
Da nga koy bàyyi foofu.
Mooy seen kii bi nu mu tudd sax, tamxarit, korité.
Ah, sunu crème bi.
Ah, kerem.
Waaw.
Seen kerem bi, waaw.
Waaw.
Voilà, yow yaa ko laal. Mooy léegi li ma si gën a intéressé nag bu gën maa kii, yaa ngi dem ko mbal kii bi, ngalax gi, ngalax.
Moo gën mbal bi de. Moo gën mbal.
Kii dafa ëppal moom dañoo rek di wax moom la mooy mbala.
Ah.
Ma tax kii déglu musique.
Ah, ñoo ko fi déggandoo de. Mba lo wax nga ne.
Yéen nee na comprendre, yéen barki Yàlla, yéen neexoo leen. Yéen yéen a soof quoi.
Di nga saay saayee.
Waaw, saay jeex na, damaa juum kasi.
Waaw, ñëwal.
Jeex na. Wala booy, mooy wàllum kii bi, ngalax gi, ah man moom intéressé instant bi nii.
Yow sa papa suma xarit la. Yow suma xarit nga. Sa papa heure dog su jotee moom daf may dagal moo def su mburoog ak mayonnaise su boobaa.
Présa da si def nen sax yokkal.
Waaw, man dinaa la jox nga la defal si kopp.
Nga ne la.
Kopp.
Oh. Kopp si dégguma de, yaa ngi dégg yow, dégg nga li ma wax wala?
Kii maa ko dégg.
Kii korite su jëwee Papam day jël ay buti di ginaar di ma jox. Joxuma dënn, joxuma pooj.
Loolu moom Loolu moom du dëgg, ay fen la.
Su ma joxoon sa laaf sax ñu ne waaw mooy loxo.
Saa bu dee wóoroo
Ndax fii la ma fekk. Kii bàyyam dina yëkkati ay buti di jëm di la ko jox.
Waaw.
Loolu xanaa sa baay déglacé wul noonu.
Te sama pap sax du togg ay jën, ay ginaar lay kii.
Man waxuma ko, man ginaar laa wax.
En tout cas daal, xam nga lan moo ma métti ci yow kii, xam nga yow lan moo ma métti ci yow. Yow billaahi maa ngi doogay xam ne ab xaj dëgg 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 mooy yow, ab imbécile.
Ban raas yi? Ban raas yi?
Yow Race boo xalaat rek ci xaj yi rek, façon xaj boo xalaat rek ci àdduna rek, doxañoo nga ko rek daat koy jël.
Ban raas yi?
Bu feebar, bu feebar, dox bu feebar.
Yow yaay xaj. Yow ku la bàyyi nga jox kii kopp, nga jox ñu sax kopp laay wax. Yow ku la bàyyi nga tibbal ñu kopp pour ñun waa kër gi yëpp.
Man joxuma la, man dama la joxul kopp, kii laa jox kopp.
Kon man bokk, ah man bokkuma ci, kon xanaa man danga ma réserver sama.
Soo paree sa mag ji, ah moom kaasu ataaya la nga defal.
Waa kii ëppal na de waa. Barki alxuraan, xam nga yow yaay wax sama pap butit la la jox. Yow doo am sa butit yow.
Xam nga kii xamoo ko woon. Kii maa la mën a wax mbonte gi nekk ci moom.
Non sérieux, kii Philippe moo gën a baax.
Kii maa ngi tey ma wax la tey jikko yim làmboo, jikko yim làmboo tey jàppal benn. Jikkoy xaj mu ngi ci moom. Jikkoy melentaan mu ngi ci moom. Jikkoy mbóot mu ngi ci moom. Jikkoy imbécile mu ngi ci moom. Te xam nga sax yow lenn laa lay bëgg a xamal. Fii sa morom ñeew fi. Ba nga naan dañuy jéem a tibbal ay ngalax ak asafurlaa, ba nga naan dañuy jéem a tibbal ay pot ak.
Non, bu ko yokk kopp kopp.
Loolu laa dégg du.
Kii ku soxor la. Kii su ma la rusul woon ak weeru koor gi.
Kii dafa bëri wax. Day ne fi naan ki wel wel di wecete fi, di wecete fi, di wecete fi, di wecete fi, di wecete fi.
Mais yow
di wecete fi, di wecete fi.
Yow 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 yow.
Yow da ngay rek yow. Saay lan la yow taxawal.
Ana sama bët bi.
Waa jugal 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 ba pare. Jugal taxawal, sigil rek sigil.
Waaw, sama bët bi.
Ah
sama bët bi gisoo ko, sama bët bi dañ.
Mi ngi foofu de, bu laal, mi ngi foofu.
Ana
demul fenn de, mi ngi nii. Mi ngi nii.
Di sama bët bi.
Eh moom laa. Ah bu loo laal bu ko bu jooy lan la. Non. Bu jooy. Yow. Sami luy def nii.
Dama doog moom ko mu moom mu dafa ko mu fii. Mu dafa dogu.
Donc
Yéen buñ dee dinañ ko layoo ak Yàlla ndax yéen a
yow xam yow nga naan ay lan, yow yaa ngi toog ba pare naan ay.
Sama koor yéen a ko yàq, yéen a yàq sama koor, yéen a yàq sama koor. Waa Sénégal ñëpp nag ñoo xam ne ñi ñoo yàq sama koor ndax xëy ma rek ak dog dog def lu ma neex, ñoom ñoo yàq sama koor.
Kon waa koñ bi kaay leen xool, waa koñ bi kaay leen seetaan Jàmm ji info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e pa fay jantal pa ak pa mbaay woy sama nday léeg-léeg ñu war waru gàlle waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy tawu pa fay du leen may dara. Woy sama nday Rama mooy séeri jantal pa soxna, woy sama nday mooy séeri fay ne gisal usaas bi si koñ bi. Xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday neel ñetti paa yi ci koñ bi